Dem. Zabadun mislu, tilim tilim booboot na tilim tilim yële nekk ca ndox ma ñoo yem. Loolu mooy moom la Yàlla di misaale neen ak ay caaxaan. Bu ko defee nag, loolu moom day duñ ko soxla. Moo tax Yàlla ni: wa mimma yuqiduuna alayhi fi nnaari ibtigaa xilyatin aw mataain zabadun mithluhu. Loolu am na zabat boo xam ni mithluhu, zabat bu mel ne tilim tilim ba nga xam ni mooy feey ca kaw ndox ma. Bu ko defee nag, noonu la Yàlla di joxe. Yàlla ne: kadalika yadribu Allahu alxaqa wal baatil. Ko gis nga Yàlla ni mu leerale dëgg ak neen. Kan moo soxla or? Or bi buñ ko raffiné ba pare, tilim tilim ba, pëndëx ba, poussière boobu, kan moo ko soxla? Kenn soxlawu ko. Naka noonu ndox mi bu taawee ci kaw, bu taawee ci xur yi, tilim tilim yi nekk ci kaw ndox mi, mbali mee ci kaw, kan moo ko soxla? Kenn soxlawu ko. Loolu mooy neen gi. Fa amma zabadu fa yadhabu jufaan. Zabad moo xam mu ne, moo xam bi ne ci or bi, wala bi nekk ci xaalis bi, wala bi nekk taa ci kaw ndox mi, fa yadhabu jufaan. Al jufaa mooy li nga xam ne mooy taq ci xur yi, mooy maanaam mooy taq ci xur yi, wala bu fekkee ci xaalis wala ci or, moom mooy demaat ca fourne ba, maanaam moom lañuy lakk sànni ji ko ca mbalit ma. Lu tax mooy dëgg, dëgg du taxaw mukk, day dem. Moo tax Yàlla ni: wa qul jaa alxaqu wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa. Neen foo ko fekk, lu mu rëy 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 nii, lu mu fonke fonke, nga gis ni mu xaw a yëkkatiku, nga yaakaar ni moo gën a kawe dëgg, da ngay gis idmixlaal léegi, maanaam dafay sànku, daal di faagaagalu. Yàlla subhanahu wa taala daa koy massacrer, mu daal di seey dem. Loolu ngay gis ca la nga xam ni moom moo nekk ci kaw ndox mi di ca feey. Naka noonu moo nekkoon ci kaw or bi, li ñuy tudde xaam or buñ ko raffinéegul, ak tamit ci xaalis bi. Fa amma zabadu fa yadhabu jufaan wa amma ma yanfau nnaas, li nga xam ne mooy jëriñ nit ñi nag, ndox ma dafa am tekk. Bu ko defee ñu naan ci, di ci roose, di ci naan, di ci roose. Fa yamkutu fi l ardi kadalika yadribu llahu l amthal. Maanaam misaal bi mooy, maanaam bokk na ci misaal yi gën a leer, gën a rëy, gën a yéeme ci Alquran, ni ko Yàlla subhanahu wa taala leerale bañ xam lan mooy dëgg, lan mooy neen. Dëgg daal mooy ndox mi wàcc ci asamaan, te mooy waxyu bi nga xam ne moo ñëw ci xol bi. Bu wàccee ci asamaan si, daal di dem ci xur yi. Xam nga bu nee ci xur yi, la koy gaar nag ci kaw ci ay mbalit, loolee dafay dem, ndax day mujj tafu ci xur yi ci wet yi. Naka noonu tilim tilim yi nga xam ne mooy nekk ci or bi, nekk ci xaalis bi, day buñ ko raffiné, da ngay gis day dem ànd ak ngelaw li wala ñu sànni ko ca mbalit ma. Loolu mooy neen. Kon neen ak lu mu yëkkatiku yëkkatiku, day mujj sànku. Moo tax Yàlla ni: fa amma zabadu fa yadhabu jufaan wa amma ma yanfau nnaasa fa yamkuthu fi l ardi kadalika yadribu llahu al amthal. Kon loolu lañ leen indiloon tey. Insha Allahu rabbi, ba beneen jotaay ñu ñëwaat ci yeneeni baat ci garaib al Quran. Wallahu a'lam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.